Dëgg donc boo nekkee jigéen, fulla gi na nga ko yokk. C'est vrai, yombul, dafa métti Kali, la vie elle est trop dure, mais boo liggéeyee rek génn si, y a pas de amul secret. Boo liggéeyee da nga siy génn, ndax Kali, yow li nga may may fii 1000, 2000, 20 000, su ma liggéeyee mën a am 50 000 par jour, wala suñu borom suturalee ma ko te mu barkeel moo goon li nga may may wala leneen leneen ak dafa ñaaw daal. C'est dafa déplorable. Te lépp boo xoolee fan lay xewee, dañu koy jiiñ pauvreté bi. Kali, ñun suñu waajur yoruñu woon, yoruñu woon, yoruñu, xamuñu sax luy yor, te pourtant sëy nañu ba dem wala ñuy dund fi. Yàlla leen Yàlla may gudd fan, ñu muñ ko jur ni ñun ñu nekk seeni doom. Pourquoi ñun ñu bu kutoo kut nekk ay milliardaire wala kutoo kut il faut que ñu am luxe, te ñun ñu juddu ci pauvreté extrême? C'est quoi le problème? C'est toi le problème. Parce que aussi am na loo xamante ne nit mënoo ko forcer, suñu borom moo koy maye. Bu doon dooley maye, africain du pauvre. Ñeme nañu naaj, ñuul nañu, am na nu ñu mel, ñeme nañu liggéey, mais ba tey mën naa am der bu xonk bi ñu bari ñoo ñu ëppale. Loolu dañ ko war a doon jàngat la. Donc du doole mooy maye, suñu borom moo moom mooy maye, moo ne ma ñaan ma ma may leen li ma am du jeex. Ñu war a nekk si loolu, war koo mën a ñaan mu may ñu. Loolu mooy dëgg. Di ñaan jigéen ñi ni ñu delloowaat suñu xel, nañu delloowaat suñu xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax li xew nii doy na waar, doy waar goo xamante ne quand l'info est sortie, ka ñeme waa ak ko bu ñu nee appartement la rek, ku nekk xelam ñaaw na. Bu ñu nee si appartement la xewee rek, ku nekk xelam ñaaw na. Malheureusement lii xew mu am, ñu ngi koy déplorer, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu amaat, Yàlla bu mu dalaat benn jigéen. Nañu takk, ñu gën a liggéey, gën a gëm suñu bopp, gën a sant Yàlla. Te ma ne ku suñu borom bu la defee doomu aadama tey la mu def la jigéen, nga war a nekk magasin, yay jur, yay jur président, yay jur imam. Doomu aadama nu mu munti toll, yow miy jigéen yaa koy jur, yaa koy jur yow. Donc loolu amul lu ko gën a neex si àdduna, amul lu ko gën a rëy. Te góor yi tamit dimbali jigéen ñi. Jigéen bu nekkee situation ñëw si yow, bu ko gën a dugal, bu ko rek indi problème, bu ko chantage, boo ko mënee fajal problème, boo ko munul ba ko mu dem.
D'accord.
Jigéen ñi ñu ngi souffrir.
Merci. Jërëjëf, merci Fatouma.
Merci beaucoup.
Temps bee ñu xoj, jërëjëf.
Merci.
Merci. Ablaye Diop Khass, sama sëriñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Daa mel ni yëg nga lu xew, ñu bàyyi la nga ubbi sa micro rek nga wax ak sénégalais yi lan moo waral lu mel ni di am sunu société bi. Bisimilah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di ziar ñi ma fi fekk ñëpp.
Ñu ngi doole ziar, ñu tàppate la famille.
Comme niñ koy waxee rek aussi, di ñaan réew mi it Yàlla def fi jàmm, Yàlla defal leen ko yéen ñiy seetaan ñëpp ci barke yonent bi. Di wax Kali, xam nga dafa am loo xam ne bu commencé xew sa réew, da ngay xew a tiit tuuti, parce que li tax ngay xew a tiit mooy dafa am mooy li yonent Yàlla Muhammad waxoon rek, mu ni bu la neexee nga takk jigéen ngir taar, bu la neexee nga takk jigéen ngir fa mu bokk, bu la neexee nga takk jigéen ngir jikko ji, waaye maa ngi lay ñaan booy takk seetal ku am diine. Kali, diine bu nekkee ci yow de, njortu naa ni lu baree bari di nga ko jomba def ci sama xalaat, parce que tey lu mettee nii ci kaw suuf, defe naa li tax man ma dugg ci sax lu tuuti la, mooy ki dem dem na ba pare, ndeysaan, dañ koy ñaanal it mu dajeeg yërmande Yàlla moo fi des. Ndax xam nga am na ci nit du dee ci julli, da nga naan ah, am nañ ci rafet njort, ñu ne la ah, nit dafa wooroon dem na, ñu ne ah, macha Allah, am nañ ci rafet njort, waaye nit demee na nii nag, ah, di nga ko ñaanal mu dajeeg yërmande Yàlla, ndax loolu la ñu ñun ñëpp xamee ci barke yonent bi. Waaye exemple la aussi it ci yeneen jigéen ñëpp. Soxna si mujjee wax, wax na wax bu am solo nag kan yi, ça veut dire gis nga nit lu ci ëpp des fois luy leen ciy dugal, wallahi lu tuuti la. Tey mara détaillé jigéen da ciy dugg sax, nga gis ni la ko ci dugal, bu la ko waxee da ngay xam ni kii ndeysaan xarit moo ko ci dugal, wala ñàkk conseil, wala par exemple tëbët loo xam ni wóor na leen ni fii àggoo fa. Parce que Sénégal li leen sonal benn affaire la rek, mooy diw am na lii, dama ko war a am, wala sama yaay jur na kii te kii mu ngi tekki te kii tekkiwul. Léegi yow dina la def tey boo amul imaan ak ngëm tuuti ci sa xol rek, mun na laa yóbbu foo xam ni après da ngay pare regretter ko. Parce que mooy li may faral di wax rek, gis nga Kali, Njëlbeen amul solo, mujj moo am solo. Nit lépp loo nekk ci lu baax, yow xam nga ci sa biir xol, mooy li Serigne Cheikh naan nit ku nekk war ngaa tëdd ba guddi nga fay sa làmp, laaj sa bopp yow a kan. Bu boobaa dina la wax yow a kan. Ku ci nekk rek ni nga mel xam nga. Kon bu la wóoree ni yaa ngi ci yoon boo xam ne yoon bii nga nekk kali la Yàlla xam doy na, dellu si waatal sa xel, nga xam ni kat dee day ñëw te waxtu wu ne lay ñëwee te du la tàggu. Ñii dañuy day te wallahi kali des fois ndeysaan seytaane baaxul, parce que mooy la Serigne Cheikh doon nettali kali ca góor ga nga xam ni dafa gëm Yàlla, gëm Yàlla ba mara di tali ba mu gisee ñuy naan sàngara ca pénc ma, dafa jël sémmiñam dem ni da koy gori. Ba muy dem dajeeg Iblis, Iblis ni ko doo ko gori, munu ko dama koy gori. Bi ñu jàppante, góor gi yëkkati Iblis dóor ci kaw, jël toog ci dënn Iblis. Iblis ni ko waa baax na, xaaral bala nga maa def dara ma wax la. Ni ko yow lii ngay def di gori dèjà, xoolal ni ko Iblis naxee, dese nga 40 at ci kaw suuf. Benn ñaareel bi mu ni ko te yaa ngi sonn, boo bëggee ma warloog yow heure boo yëkkatee sa nga ganaay di nga ci fekk 2000 te nga bañ a gor garab gi. Góor gi daal ni comme dese naa 40 at, kon bàyyil ma foo 20 at yi dem mooy Yàlla, su ma moyee Yàlla 20 at yi, yeneen 20 at yi ma jégal. Te bi mu ko koy wax nekkate li ko dese ci kaw suuf matul semaine. Pour nga xam ni ñu bëree bëri des fois loolu daf leen di jàpp kali ci loolu. Te soxna yi dama daan faral di wax ni jigéen leen la daan bàkkoo mooy fa dinaa téye sama bopp ba dem sëy jur fa. Loolu la jigéen daan bàkkoo, damay dinaa fii may sëy dinaa fi jur wëlli, wala fii may sëy dinaa fi jur nangam. Loolu la bu njëkk sunu yaay yi, sunu maam yi, loolu lañ daan bàkkoo. Waaye kali léegi jigéen ñi léegi li ñuy bàkkoo ak la nga daan gis, da ngay dem ba da ngay tiit, parce que da ngay gis koo xam ne sax même buy kii Sénégal wala.